Ndax Seydina Omar, coow li bëri na de.
Oui, absolument.
Waaw, coow li bëri na. Libération Nabou Leye bi, coow lu bëri na trop. Te mi ngi tas ay kër, mi ngi tas ay diggante.
Ah bon?
Waaw, ñi tiit tamit bëri nañ, ñi seen xel dalul également bëri nañ. Waaw, loolu moom nekk na loo xamante ne lu am, parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne da leen bett, xaaruñ ko woon.
Xaaruñ ko woon, absolument.
Am na ci ñoo xamante ne lu ne def nañ ko pour ndaw si bañ a génn ci kaso bi.
Donc am na benn pression bu nga xam ne mi ngi doon ñu ngi ko doon exercer ci ñi nga xam ne ñooy juge yi wala boog ñiy jiite affaire
Pas plus tard que semaine passée rek maa ngi doon alerté. Newoon naa leen famille Nabou Leye bu yeboo ngeen jug de. Am na ay lobby yu taxaw.
Gis naa ko ci Sap
Waaw, am na ay lobby yu taxaw ci seen pexe bi lépp mooy dëj ko ci kaso bi.
Ñoom lan lañ ciy gagné suñ bëggee mu des ci li nga xam ne mooy prison bi?
En tout cas man je me suis rendu compte que Nabou Leye dafa bëri ay noon. Xaw ma nag qu'est-ce qui se passe ak lan moo ko waraloon ak lan la nekkee woon ci biti, mais xam naa ni daal ku bëri ay noon la. Am na ci ñoo xamante ne lu ne ñi ngi ko doon def pour dëj Nabou Leye ci kaso bi, mais xam nga suñ borom moom programme am la am. Parfois da ngay am sa benn yéene ci nit, Yàlla ne la non non non, programme boobu du demee noonu, sama programme mooy daw. Ma ni la ñi tiit bëri nañ. Ñi jaaxle bëri nañ. Ñi mu bert it bëri nañ.
Absolument.
Waaw, maa ngi lay wax léegi ne la ba ma doon alerter semaine passée, doon leen wax ne bu yeboo ay mbokkam jóg, parce que am na ñoo xam ne seen pexe bu sottee dina yàgg ci kaso bi. Boobu ci li ma toogoon dafa bëri woon. Xamoon naa ni amoon na ñuy lal ay pexe pour def tout pour dëj ko ci kaso bi. Xamoon naa ne am na ñu nekkoon ci yoon fabriquer ay preuve, fabriquer ay preuve, monter ay nit pour tuumaal ko. Xamoon naa ne aussi amoon na ay nit yoo xamante ne génne nañ alal bu bari, dem fay ay sëriñ pour ñu dëj Nabou Leye ci kaso bi. Alors bi lii amee fii ma toog te boo ma ci joxee ndigal ma teg ko en direct, maa ngi ay audio yoo xamante ne ay jeeg ju ne faaj yu jox xuloog seeni sëriñ.
Xuloo ak
ci faare saagay ndey mel ni tulleeg màlle, waxoo ma woon lii, waxoo ma woon lee.
Ñoom luñ jubloon ci sëriñ si pour Nabou Leye nekk ci prison bi yàgg fa wala?
Man la man kañ maa ngi audio ci faare saaga ndey di taqarnaase ay nangam triangle ak danga ma nax kii ak yooyu. Moo tax am na ci sëriñ soo xamante ne ñu ngi leen di waaj a porter plainte pour escroquerie ak charlatanisme, parce que dafa am ay nit yu demoon ci ñoom fay leen xaalis pour ñu dëj Nabou Leye ci kaso bi, te loolu amul. Tey jii nii bi ñu annoncé démb ak tey bi ñu annoncé ne que bàyyi nañ ko et tout ça là, ñi ngi préparé plainte pour escroquerie ak charlatanisme. Loolu boo ko gisee ci fan yi di ñëw bu mu la bett. Moo tax ci introduction bi ma doon wax ni ñi tiit bari nañ, ñi mu bett bari nañ également, coow li bëri na également. Xam nga Sénégal moom ngay gis ku Yàlla na toog su ñu la ko yéene, di yéene pour nga yàgg fa, di def tout nag pour dëj la fa. Loolu moom Sénégal nga koy gis moom. Alors donc bu ñu interroger par rapport à la légalité d'une telle décision, parce que ñu bëri jaaxal na leen. Li tax mu jaaxal leen mooy comment se fait-il que meurtre boo xamante ne double meurtre la, ñaari nit ñu rey.
Absolument.
Ci 2 weer ñu commencé am ñu ci bàyyi. Ci 2 weer ñu may liberté provisoire wala contrôle judiciaire. Comment se fait-il que amagul li nga xamante ne moom mooy procès wala amagul yenn yi nga xamante ne moom mooy audition sur le fond yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen, ñu bàyyi ci nit bi? Donc ñu bëri di interroger wu est-ce que bàyyi bi ñu ko bàyyi dëppoo na yoon, waaw wala déet? Foofu damay tontu loo xamante ne wax naa ko ci ay jotaay yu baree bari di ko répété waat fii.
Mooy lan?
Amul benn loi Sénégal buy wax ni tant que audition sur le fond amul, mënuñ laa bàyyi may liberté provisoire wala contrôle judiciaire. Amul benn loi Sénégal buy wax ni tant que jugement amul, mënuñ laa may liberté provisoire wala contrôle judiciaire. Amul benn loi Sénégal également buy wax ni bu ñu lay toppee affaire meurtre, foo ñu téye la ba nga yàgg ci kaso bi, ñu soog laa may liberté provisoire wala contrôle judiciaire. Donc par rapport à la légalité, amul benn jalgati, benn violation de la loi bu am par rapport ak bàyyi bi ñu bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Nabou Leye. Loolu moom yaakaar naa ne vraiment une bonne fois pour toutes war nañ ko régler ci kii bi. C'est vrai que nag pratique judiciaire bi daf ñoo tàmmaloon balaa ñu lay may liberté provisoire faw ñu defal la audition sur le fond. Mais loolu c'est pas obligatoire, du loi waxul loolu noonu. Pratique la bu ñu bëggoon instaurer rek pour prendre des précautions pour en cas bu ñu gisatul nit ki, au moins ñu amoon version am ak yooyu noonu. C'était juste ça, mais loolu moom c'est tout à fait légal, c'est conforme à la loi, bàyyi bi nga xamante ne moom la ñu bàyyi Marème Leye.
Ci loolu sax laa bëgg a ñëw, muy liberté provisoire bi, parce que voilà, sooy xool li nga xam ne mooy askan bi, ñoom dañoo jàpp ne liberté provisoire bi day signifier que Nabou Leye elle est innocente, wala enquête bi mën na dem ba Nabou Leye ñu soxlawaat ko, delloowaat ko prison.
Très bien, lu am solo lu jar a leeral la mooy naka la ñu war a interpréter liberté provisoire. Liberté provisoire wala contrôle judiciaire tekkiwul ne Nabou Leye dafa set ci lañ koy toppee. Tekkiwul également que amul benn responsabilité par rapport ak li nga xamante ne moom moo fa am. Donc ni ñu ko war a comprendre mooy Yoon dafa gis ne dajale nga ay conditions, parce que liberté provisoire, pour am ko, dafa am ay conditions yooyu dajale. Yoon boo dajalee conditions yi, yoon daf la koy may. Donc actuellement instruction bi mi ngi continuer. Li bàyyi nañ ko, mais ça ne veut pas dire que dañ ko setal ci affaire bi. Setu ci de, setagul ci de. Setalaguñ ko ci. Tekkewul ne bàyyi bi ñu ko bàyyi, tekkewul ne maanaam laalewul lenn ci mbir mi, amu ci benn responsabilité, signifié wul loolu. Instruction bi mi ngi continuer, maanaam enquête bi, investigation judiciaire bi mi ngi continuer. Bis bu ñu demee ba gis nu mu ci taqee, yoon mën na révoquer contrôle judiciaire, mu daal di dellu prison. Moo tax un retour de Nabou Leye en prison est dans l'ordre du possible. Parce que dans la pratique judiciaire au Sénégal, gis nañ ñu fi amoon liberté provisoire wala contrôle judiciaire, ñu annulé ko, ñu dellu prison. C'est vrai que li muy am bëriwul, mais am na ñuy am LP, ñu annulé ko, révoqué ko, ñu dellu prison.
Alioune Sané amoon na ko.
Kaaw Alioune Sané mi ngi fi. Kaaw Pape Alé Niang mi ngi fi. Kaaw Luc Nicolaï mi ngi fi. Kaaw, dégg nga maam, Tahibou Ndiaye mi ngi fi. Kaaw Taïb Socé mi ngi fi. Donc effectivement mën nga ko bàyyi bi ñu lay bàyyi, bàyyi mu ndëgënu képp la, terewul enquête bi day continuer. Bu ñu demee ba gis ne yow am na loo ci taqee, mën nañ ko révoquer, nga dellu kaso. Donc un retour en prison est dans l'ordre du possible. Loolu jar na bàyyi xel. Donc liberté provisoire daal wala contrôle judiciaire, ci gàttal, tekkiwul ne dañ laa seetal ci mbir mi, mais c'est parce que da nga dajale ay conditions. Te conditions yi mooy lan? Que la personne soit régulièrement domiciliée, bàyyi bi ñu lay bàyyi bañ a indi trouble à l'ordre public, bàyyi bi ñu lay bàyyi bañ a yàq lenn ci enquête bi, bàyyi bi ñu lay bàyyi bañ a am benn entente préalable wala lu ñu tuddee en droit subornation de témoin, benn déggoo boo xamante ni dina am pour mën a yàq li nga xamante ni moom mooy enquête bi. Ok, man bàyyi bi ñu ko bàyyi, gisuma ci benn problème. Xam nga lu tax?
Amul benn problème.
Xam nga moo tax ku gëmul ni justice bi mi ngi ci yoonu soppeeku, da ngaa gumba wala amoo ay bët.
Jub jubal jubbante mi ngi am.
Waaw, parce que man lii am nii laa gëm. Dossier bu ñu la ko indilee, nga gis ni kat kii amoo benn preuve boo am ci moom, da nga koy teel a bàyyi mu dem yoonam. Mais li ñu tàmmoon di gis, loolu wax dëgg Yàlla, man dama ko mësta rafetlu. Dama lay jox exemple l'officier d'état civil Ousmane Diallo bi ñu royoon à Mbour te ñu jàppoon ci ñoom Mor Seck ak yooyu. Mor Seck moom lañ ci njëkk a jàpp. Bi ñu demee ba ci biir, ñu am ñeneen ñu bees ñu jàpp. Mais malgré tout, te kooku ñu jàppoon avoué na, nee na moom moo ko def. Xanaa kon Mor Seck waroon nañ ko mën a bàyyi. Il a été maintenu en détention jusqu'au jugement. Dañ ko fa téye ci kaso bi ba jugement, ba atte bi jot, ñu koy soog a acquitté. Mais lan moo waraloon boo jàppee nit, gisoo ay preuves yu koy taqal, nga teel koo libéré, jox ko non-lieu? Alors que Mor, pour le cas de Mor Seck, un non-lieu était possible, mais dañ ko téye ci kaso bi ba atte jot, alors que jàpp nañu ki rey, kooku taxaw na avoué ne maa def, mais malgré tout dañ ko fa téye ba kii jot. Donc man moo tax man damaa jàpp ne le juge d'instruction du tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye bi bàyyi Nabou Leye, il a infligé une leçon à ses collègues juges d'instruction. Parce que dañ doon gis li ñu dañoo yàgg gis dossier boo xamante ne day ñëw, mu am ay éléments yu bëri yuy setal nit ki, malgré tout on te maintient en prison ba jugement ngay dem, ñu soog la acquitter wala ñu relaxer la. Moo tax man damaa jàpp ni dossier bu ñu la ko indilee, boo gisee ni nit ki dafa innocent, tel koo libéré, xaar audition ak xaar atte ak xaar leneen ak leneen moo ci yem. Dès l'instant que gis nga ne amul ay preuves yu sukkandiku yoo xamante ni kii na ci, da nañ ko teel a libéré mu dem. Ok, donc pour man juge d'instruction bi dafa infliger une leçon à ses autres collègues juges d'instruction. Donc man loolu mooy li nga xam ne mooy perception bi. Donc en résumé, tekkiwul ne dañ ko setal ci double meurtre bi Aziz Dabala ak Wali Baldé, tekkiwul également que amu ci benn responsabilité. Mais dañ ko may bàyyib ndégandiku, enquête bi dina continuer, yoon bu ko soxlaa dina ko woo, bu ñu gisee leneen lu mu ci taqaat aussi, yoon may na ñu annuler ko pour que mu delluwaat prison. Donc loolu mooy li nga xamante ne loolu la yoon wax ci wàll googu.
Ñu ñëwaat ci li nga xam ne mooy instruction bi sax, parce que instruction bi mën naa ne mi ngi woy ba léegi. Peut-être que juge bi mi ngi enquêter à charge, à décharge. Suñ demee ba bàyyi ki nga xam ne mooy Nabou Leye, est-ce que du am ay risque yàq li nga xam ne mooy enquête ki nga xam ne mooy juge bi aussi?
Effectivement am na ay risques pour enquête bi ak pour moom ci boppam.
Pour moom.
Waaw, donc risque bi ci jiitu pour bu dee pour moom, moom mooy sécurité boppam.
Sa sécurité.
Parce que on parle de, bu ñu fàtte ne mort d'homme moo nekk ci affaire bi et que am na ñaari bakkan yu ci faatu woon. Donc na veiller personnellement à sa sécurité, bu mu ko caaxaanee, bu mu ko sàgganee. Waaw, parce que génnam bii ñi mu neexul bari nañ. Ñi ko yéenewul tamit bari nañ. Ay noonam yu nekkoon ci bitti également di def tout pour mu bañoon yàggoon ci kaso bi bari nañ. Donc bu mu sàgganee sécurité muy bi ci jiitu. Maintenant risque yi ci mën a am pour enquête bi, c'est vrai que c'est salutaire quelque part, boo gisul preuve boo toog ni da nga koy libérer. Mais quelque part aussi am na avantage, am na inconvénient. Inconvénient bi mën a am ci enquête bi mooy sañu ma ni mën naa indi trouble à l'ordre public. Loolu moom kenn mënu koo prédire. Lii xam xew moom bàyyi nañ ko démb ak tey, mais gis nañ ni amul benn TOP boo xamante ne am na fi. Mais lim mën a yàq ci enquête bi bokk na ci bu dee éventuellement am na yeneen coupable yu nekk en liberté. Déggoo mën na am foofu noonu, wala ay ñoo xam ne war nañoo ñëw témoin. Déggoo mën na am foofu seen diggante, mën nañu effacer ay preuves également. Loolu mooy li nga xamante ne peut-être mooy risque bi nga xamante ne am na ci.
Mais risque boobu dafa am leneen loo xam ne moo ko fekk ko, moo ko ëpp doole, moo di ne nit ki bu ñu gisul lenn lu koy taqal ci double meurtre bi, li yoon digle mooy dañ ko war a bàyyi. Boo dajalee toutes les conditions requises pour obtenir une liberté provisoire, eh bien dañ lay accorder li nga xamante ni moom mooy liberté provisoire bi. Donc dossier ba muy tàmbali ca njëlbeen ba, wax naa ci wax ju bari, mais li ma ciy wax yëpp procédure laay wax. Ba léegi dugg mosuma dugg ci fee. Waxoon naa leen fi ne bu kenn taqal kenn, bu kenn setal kenn, parce que tout est possible. Waxoon naa leen fi ba may njëkk a wax ci dossier Nabou Leye, neewoon naa leen ñii ñu juge enquête ba di division des investigations criminelles defoon, juge bi da koy tegee ne defaat enquête am. Léegi ci defaat bi muy defaat enquête, il est possible mu jàpp ay nit yu nekk en liberté, tout comme aussi ñi ñu jàpp mën nañ ci libérer ñenn, jàppaat ñeneen.
Donc ni ñu génnee Nabou Leye, mën nañ xaar li nga xam ne mooy juge bi amaat yeneen piste, jëli yeneen nit.
Tout à fait possible, parce que gis nañu fi ci ay dossiers, ay procédures yu bare bare. Léegi ñu dig defoon nee la koy tegee, recommencer à zéro. Voilà, léegi ci biir recommencer à zéro bi, waxoon naa leen fi mën nañu ci ñu jàpp, bu mu leen bett ñu am ñu ci setal bàyyi leen, bu mu leen bett aussi ñeneen de nit yoo xam ne ñi ngi en liberté ñu jàpp leen, installer leen dans la procédure. Donc loolu yëpp ay mbir la yoo xamante ne yu mën a nekk la. Moo tax yu mel ni bu amee, Seydina Omar, day jaadu nit ñi tey, parce que Nabou Leye moo def wala deful, moo rey wala reyul, taq na ci wala taqew ci, loolu du man maa koy décider, du yow yaa koy décider, du waa mbedd mi koy décider. Juge bi nga xam ne moo yor dossier bi, xam ci lu ma xamul, yor ci ay preuves, ay éléments yoo xam ne man yoruma ko, ñi ci mbedd mi yoruñu ko, il appartient seul et seul juge boobu noonu mu statuer par rapport à l'implication, par rapport au degré d'implication ci kenn ku ci nekk ci mboolem ñi nga xamante ne jàpp nañu. Donc yu mel nii bu amee, la taxoon ca njëlbeen ma ne woon bu kenn setal kenn waaye bu kenn tuumaal kenn, yu mel nii moo taxoon pour que mbetteel bañ a am. Mais tey jii nii, Seydina Omar, nañ ko wax te dëgg, tey amul ñu am gàcce.
Absolument, parce que wax ji bëri woon na.
Amul ñu am gàcce. Am na ñoo xam Nabou Leye lan lañ ko waxalul. Xoolal tey mbir bi fi mujj, te loolu yàgg na fi Sénégal. Gis nga ay dossiers yu bëri yoo xamante ne Thione Seck bañ ko fi jàppee, loo déggul woon ci moom? Imam Ndao bañ ko fi arrêté, lan nga déggul woon ci moom? Ba ci détenu politique yi, yenn célébrités yi bañ leen arrêté, lan nga déggul ci ñoom? Xoolal tey fi mbir mu jug, ba ci Bougane Gueye Dany bi moo ci mujj. Bañ ko njëkkee jàpp, loo fi déggul? Lu nekk ñu chargé ko, jël ko teg ko ci kom. Fan la mujj? Ba dafa ñëw dossier procureur classé sans suite. Deuxième jugement bi nan la mujjee? Sursis, mu génn. Donc yu mel ni bu amee, wax dëgg Yàlla, nit ñi dañ cee war a teey. Mais di yëkkati yenn tuuma yi di ko teg nit te xamoo li nekk ci dossier bi. Encore une fois, li nekk ci dossier bi, man xaw ma ko, yow xamoo ko, waa mbedd mi xamuñu ko. Juge bi tiim dossier am moo xam yan élément la yor, ci lan la sukkandiku ba bàyyi diw, moom moo ko xam. Donc par rapport à la culpabilité, diw moo def wala def na, takk na ci wala takkul, wax dëgg Yàlla, loolu ñun du suñu rôle. Ñun nag mu sañ nañoo expliquer nag procédure nu muy demee. Mais quant au fait ci boppam, musuma cee nangu wax te du ma ci wax pour le moment.
Ci wàllum li nga
Bien que nag am na lu bëri luñ ci xam nag loo xam ne mën nañ ko cee wax.
Oui, ci wàllum li nga xam ne mooy liberté provisoire bi nga xam ne may nañ ko actuellement, est-ce que le procureur de la République mën na ci opposé wu?
Waaw, procureur su bañoon du génn. Képp koo gis ñu ne la am na liberté provisoire wala am na contrôle judiciaire, mooy procureur d'accord na ci. Bu ci procureur bi opposé woon, du génn. Fenn rek la. Bon, bu fekkente ne jugement la, bu ñëwee ci jugement foofu moom, même bu procureur d'accordul foofu, bu la juge bi relaxé wala mu acquitté la, immédiatement da ngay génn. Mais en matière de liberté provisoire, bu fekkente ne le dossier est en instruction, si le procureur de la République s'oppose à la mise en liberté provisoire de l'inculpé, doo génn.
Doo génn.
Donc ça veut dire que kon procureur d'accord na pour mu génn. Procureur tamit ñàkkul ne ba muy joxe loolu également, ñàkkul ne am na ci mbir yoo xamante ne moom la ñu sukkandiku. Donc c'est bon ñu interroger wu waa Nabou Leye ci yan anam lañ ko mën a bëgg a bàyyee. Xam nga juge d'instruction bi, juge d'instruction bu yor dossier bi di def enquête am, day instruire à charge et à décharge. Ni muy wutee ay preuves yu tuumaal nit ki, noonu lay wutee ay preuves yu setal nit ki. Mais bokk na ci preuves yi nga xam ne day setal nit ki, Nabou Leye, ñi ñu jàpp ñëpp, amul kenn koo xamante ne tuumaal nga ko ci. Ñoom ñëpp ko déchargé.
Ci six personnes yëpp ak septième personne bi ñu jàpp.
Am na ci ñoo xamante sax nee nañ mosuñ koo xam. Amul kenn ci ñun jàpp koo xamante ne tuumaal nga ko wala taqal nga ko. Muy benn. Deuxièmement aussi, géolocalisation bi aussi, ça pose problème, ça pose énormément problème. Parce que au début de l'enquête, am na lu bëri loo xamante ne waxoon nañ ko. Dama bëgguma dugg ci fee, dama bëgg rek yem ci procédure. Mais am na lu bëri loo xamante ne kii woon nañ ko au début. Maanaam gis nga.
Oui, parce que gars yi ñu ngi doon wax ne moo ko jëlal taxi ak yu bëri nga koy dégg ci li nga xam ne mooy réseau yi.
Bëri na lu ñu ciy wax du dëgg. Damaa mënta dugg ci fee rek, waaye bëri na lu ñu ciy wax loo xamante ne du dëgg. Xam nga dafa am loo xamante ne dañ ko nekkee ma nemmeeku woon ci nguuru Macky Sall. Maanaam benn mbir day am, ñuy fabriquer ay preuves di sosal nit pour taqal leen ci par force. Loolu nag, ba enquête bi ñëree jël orientation boobu noonu, La hiérarchie a dit non, il n'est pas question ñu ramener les choses à leur juste proportion. Ba ma fi doon toog ay jamono naan leen dafa am ñaari PV, du woon ay waxi caaxaan. Am PV boo xam ne mooy taqal Nabou Leye, am PV boo xamante ne moom mooy setal lay. Ba ma ko doon wax, du affaire caaxaan. Dama ne l'enquête sur le double meurtre de Technopole, enquête bi, orientation ba mu njëkkoon jël au début ak fa mu mujjee am na différence. Jaaxalu leen coïncidence bi am, chamboulement bi amoon période boobu yëpp ci police bi? Est-ce que c'était prévu moment boobu wala dafa am lu tax ñu accélérer ko? Enquête bi, orientation ba mu jëloon au début ak fa mu mujjee bokkul. Dinañ ci gën a xuus nag ci yeneen jotaay, mais pour le moment jàpp leen loolu noonu. Donc ñaari mbir yi nga xamante ne moom moo seetal Nabou Leye ba tax juge bi jàpp ne kat war naa mën a am liberté provisoire assortie de contrôle judiciaire, benn bokk na ci tous les autres inculpés ñu jàpp, ñoom ñëpp a ko seetal, amul kenn koo xamante ne taqal nga ko si. Ñaareel bi aussi, géolocalisation bi. Géolocalisation bi, contrairement ak lu bëri luñ ci wax, am na ci élément yu bëri yoo xamante ne daf koo setal moom Nabou Leye.
Daf ko setal.
Waaw, am na ci lu bëri loo xamante ne da koo setal, dinañ ko peut-être yeneen jotaay.
En dehors de Nabou Leye, est-ce que ñi nga xam ne tamit ñeneen ñi nga xam ne jàppoon nañ leen, am na ñu ci introduire actuellement liberté provisoire wala ñoom defuñ dara?
Waaw, peut-être que ñoom dinañ ci waxtaan ak seen avocat, xool quelle est la conduite à tenir, muy benn. Ñaareel bi tamit mooy on dañuy interroger est-ce que amoon nañ avocat, parce que bu fekkente ne dañ lay topp en matière criminelle, ba en matière criminelle kenn mënuñu àtte kenn sans avocat. Soo ko jëloon nag, état dina la jëlal avocat, mais état bu lay jëlal avocat du moment bi. Bu procès bi desee une semaine wala un mois ci la koy jëlal. Donc ku ci bëgg ñu accélérer la sa yëf liberté provisoire wala ñu da ngay dem nga jëlee avocat. Soo ko deful, état dina la jëlal avocat balaa ñu lay àtte, mais du léegi. Balaa ñu koy def, faw ñu dem ba programmer jàpp li nga xamante ni moom mooy date jugement bi, ci lay am à travers commission d'office bi ak yooyu noonu, ci lay amee désignation d'office yi ak yi ni mel. Donc li mooy interprétation bi nga xamante ne war nañ ko ci kii, ñu war ci jàngee lu bëri nag. Ñu war ci jàngee lu bëree bare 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 bare, maanaam bu dossier ñëwatee nekk ci yoon, yow xamoo lan ak lan moo nekk ci biir dossier bi, nañ ci tey. Moo taxoon depuis le début may artu: bu kenn tuumaal kenn, waaye bu kenn setal kenn, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Yoon mooy décider xool kan moo ci takk ak kan moo ci takkul. Waxoon naa leen également que amul loi bu tënk juge ne ko tant que audition sur le fond amul wala tant que jugement amul, munoo ba may nit ki liberté provisoire. Waxoon naa leen aussi que il est possible ci ñu ñuy jàpp ñu am ñuñ ci setal, bàyyi leen, am ñeneen ñu nekk en liberté, ñu jàppaat leen. Du tey Nabou Leye lañ bàyyi, mais ne soyez pas surpris ñu bàyyi keneen suba.
Ñu bàyyi.
Te man jàpp naa ne loolu dina am. Ne soyez pas surpris, parce que parmi ñi ñu jàpp am na ci koo xamante ne géolocalisation moo tax ñu jàpp ko, mais la mu seqoon nag Aziz bay woote wootante yu bëri yi, leneen beneen affaire la. Donc loolu bu ñu demee ba ci kanam, peut-être enquête dina ko leeral. Donc bu ñu bàyyiwaatee keneen ci diggante bi, bu mu leen bett.
Bu ñu jàppaatee tamit, bu mu ñu bett.
Bu ñu xëyoon bàyyi ñëpp ba mu des ñaar wala ñett sax, bu mu leen bett. Tout comme aussi bu ñu jékki-jékki woon jàpp ay nit ñu nekk ci biti en liberté, ñu jàppaat leen dugal, parce que ñi man jàpp naa ne ñi ñuy jàpp mën na am ñeneen ñu ci tax ñu nekk si biti. Li tax ñu bàyyi leen en liberté, li tax enquête bi def ko, peut-être enquête bee ko def exprès. Enquête bi mën naa xam ku ci taq répp neen ci matt mu bàyyi la en liberté. La tax ñu def ko ñoo ko xam, parce que ñoom bu ñu mënee seen enquête, lépp dañ koy def ci contrôle ak supervision procureur de la République. Enquêteur mën nañu yor seen dossier di def seen enquête, ñu xam ni diw mi kat daf cee taq répp neen ci mbatt, duñ la laal, duñ la lijjanti, duñ la wax dara, dañ lay bàyyi ci biti di la observer, di xool.
Seen stratégie la quoi.
Voilà, pour xool ñan ñoo ne sa ginnaaw ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Balaa ngaa xam ni ñi ngi lay bàyyi xel rek, nga jege aéroport naan da ngay jéem a génn réew, bu boobaa ngay xam ne lépp dëgg la.
Mais nag dossier bi tamit faaw ñu xool ñi nga xam ne ñooy def benn pression bi wala boog ñoo nekk ci ginnaaw. Bien vrai que meurtre bi am na, ñoom Nabou Leye jàpp nañ leen ak yeneen six personnes, mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw tamit di def benn manipulation, est-ce que justice warul dal seen kaw ci cas yi?
Waaw, xam nga toogoon naa fi ci jotaay ne leen am na lobby bu am doole bu fi taxaw boo xam ne ñi ngi def tout pour que Nabou Leye bañ a génn ci kaso bi. En réalité lobby yi ñaari côté yëpp la woon. Ni mu amee woon lobby bu taxaw doon def tout pour Nabou Leye bañ a génn, noonu la amee woon lobby bu taxaw pour def tout pour Nabou Leye génn. Donc ñaari lobby yi xeex nañu, xam nañ kan moo mujjee gagné. En tout cas niveau Nabou Leye moom génn, Marème Leye moom génn na moom. May nañ ko liberté provisoire assortie du contrôle judiciaire. Terewul enquête baa ngi continuer. Bu ñu demee ba ca jàppandal ko, yoon dina wax kan moo ci laale ak kan moo ci laalewul, kan moo ci taqee ak kan moo ci taqee. Waaye daal xam naa ne moom, coow li bëri na, ñi tiit bëri nañ, kër yi tas bëri nañ également.
Kër yi tas bëri na.
Waaw, génnam bi dafa bett ñu bëri.
En tout cas audio yi moom dañ ko waajul benn yoon, mais xam naa beneen yoon dinañ ci gën a ñëw bu baax a baax pour mën koo andil li nga xam ne mooy askan wi, parce que tamit ku nga xam ne dañu caabi daf ko féete ginnaaw ki yéene wuñ ko kenn, soo ko mënul ñaanal tamit nga bàyyi ko mu nekk ci jàmm, mais di dem ci ay sëriñ nekk na lu nga xam ne du jëfinu sénégalais quoi, franchement.
jël ay dispositions. Sa réew mi daa yéeme de. Sénégal réew mi Réew mu yéeme nga nekk. Mu réew mi mooy réew moo xam ne nit day nekk kaso, ñu yéene la ko, am ñuy dox suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, pour fexe tout pour dëj la ci kaso bi. Mais xam nga, parfois moom nit di nga am programme ci nit, Yàlla ne la: "Non, non, du programme boobu valable, du ma ko valider, programme bii mooy dox." Donc heureusement que donc mbir yi mi ngi noonu. Donc loolu daal mooy li nga xamante ni daal vraiment bëggoon nañ ko ci wax. Am na ay avantages, am na ay inconvénients aussi. Alors beneen jàngat bu weesoo loolu yëpp nag, beneen jàngat bi nga xamante ne mënees na ko ci def mooy justice su Sénégal dafa xaw a am faiblesse ak célébrité yi. Te loolu dafa am ay situation yoo xamante ni moom moo koy expliquer quelque part. Donc loolu beneen niveau de lecture la boo xam ni mën nañ ko def à travers la nouvelle donne bi nga xamante ni moom moo intervenir ci li nga xamante ni moom mooy double meurtre bi. Li tax ma ni justice su Sénégal dafa am faiblesse par rapport ak célébrité, dafa am cinq situations yoo xamante ni moom mooy attester cela. Première situation bi koy attester mooy Sénégal dañoo sedd ne les célébrités ne purgent jamais la totalité de leur peine d'emprisonnement lorsqu'ils sont condamnés. Mooy première situation bi. Dama ni am na juróomi situation yi wane ni justice Sénégal dafa am faible par rapport ak célébrité bi. Def si jiitu mooy les célébrités, quand elles sont condamnées, elles ne purgent jamais la totalité de leur peine. Loolu gis nañ ko ci dossier yu bëri. Ah, gis nañ ko ci dossier Karim Wade, dossier Khalifa Sall, dossier yu bëri bëri, ah, Cheikh Yérim Seck, Tamsir Jupiter Dia ak yeneen ak yeneen.
Daal ci ñun baadoole yi lay gën a métti que ñoom.
Voilà, moo tax moo boobu mooy première situation bi: célébrité yi, bu ñu leen condamné, du ñu purger mukk seen peine ba mu jeex. Deuxième situation bi mooy rarement la célébrité di toog kaso ba jugement fekk ko fa. Te loolu dossier yu bëri da koy prouver. Gis nañ fi dossier Bougazelli, dossier Diop Iseg, dossier Cheikh Béthio Thioune, Thione Seck, Barthélémy Dias, Bamba Fall, Penda Ba, Kilifeu, Simon, Maître Moussa Diop, Cheikh Hadjibou Soumaré. Boobu mooy deuxième situation bi prouver que justice dafa am faiblesse par rapport ak célébrité yi. Troisième situation bi, maanaam célébrité bu amee problème ak yoon, parfois même s'il reste en prison jusqu'au jugement, dañuy accélérer procès te du ñu bàyyi xel dossier yi ko jiitu. Boobu moom, cas bi koy gën a illustré mooy l'affaire Sitor Ndour. Moment ba ñuy programme dossier am di ko atte.
Ci wàllum viol la woon aussi.
Plus de 50 personnes man la ñi ngi woon Rëbës bi tëdd, ñu leen di jiiñ viol, ñoo jiitu woon foofu te mu lijjanti wuñ ko.
Absolument.
Quatrième situation bi prouvé que justice dafa am faible par rapport ak ñi nga xamante ñoom ñooy célébrité mooy à chaque fois célébrité bu amee problème, même bu toogee ba yor procès fekk ko fa, dañuy purger, maanaam elles sont condamnées, ces célébrités là, à des peines leur permettant de recouvrer la liberté. Bëri woon na fi célébrité yoo xam ne amoon nañ jafe-jafe ak yoon, mais bu procès jotee dañuy gis ne à chaque fois dañu leen di condamné peine boo xamante ne jotoon nañ ko tëdd ba pare, ñu génn. Donc loolu, cas yi koy illustré bokk na ci par exemple kaaw Kaliphone, kaaw les députés Mamadou Niang, Massata, mooy ci affaire Amy Ndiaye Gniby bi, ak aussi affaire scandale passeport diplomatique, muy député Mamadou Biaye ak Boubacar Sall. Cinquième et dernière situation bi wane ni la justice a un faible envers les célébrités moo di ne parfois elles sont condamnées à des peines jamais exécutées. Tey bëri na fi ay prisonniers ambulants yu dox yoo xamante ne ay condamnation moo nekk seen kaw, mais terewul ñi ngi en liberté. Loolu moom bëri na bu baax a baax a baax a baax a baax, bëri na, bëri na trop. Ñii ay mandat d'arrêt, ñii ay peine d'emprisonnement, bu ñu ko fi doon wax du jeex. Donc d'une part, cette mesure est salutaire parce que enquête bu ñëwee, boo gisee nit mu leer ne amul lenn lu koy taqal ci yëf yi, mais da nga koy teel a libéré, mu féete boor. Man loolu laa gëm.
Su amee garantie de représentation.
Mais quelque part aussi dañoo seetlu ne lu mel nii, célébrité yi rek ñoo ciy bénéficié wu. Moo tax mu gis ni parfois justice dafa xaw a am faiblesse par rapport ak ñi nga xam ne ñooy célébrité. Expliqué naa cinq situations yi nga xamante ne la plupart du temps célébrité yi, bu ñu am jafe-jafe, dañuy trouver ay arrangement pour que, dégg nga maam, nit kooku nekk koo xamante ne ku ñuy mën a taw feexal la, ku ñuy mën a bàyyi la, ku ñuy mën a may. Mais daal il faut retenir que bàyyi bi ñu ko bàyyi tekkiwul na dañ ko setal, tekkuñ ne amuñ ci responsabilité. Investigation judiciaire yi ñu ngi continuer et que dans les prochains jours du ñàkk, peut-être que vacances judiciaires sax moo xawoon gàllankoor, xawoon mbir mi yéex tuuti, mais dans les prochains jours du ñàkk di ngeen gisaat beneen évolution wala leneen loo xamante ne am na ci mbir. Ba pare tamit yu mel ni, xam nga lan moo ciy nax nit ñi? Xam nga am na sax ñenn ñuy interroger naan: est-ce que audition sur le fond am na? Xam nga Sénégal dañoo baaxoo leen. Lu ñu yëgul, lu siiwul rek, pour ñoom amul. Ba pas plus tard qu'avant-hier, dégg naa ñuy taxaw di réclamer justice pour Mariama Sarr, justice pour Seynabou Ka Diallo. Bi ñu Seynabou Ka Diallo mooy étudiante bi nekkoon UGB te ñu royoon ko fi ci at yàlla weesu. Mais est-ce que xam nga ni kañ ci doon topp di ko jiñ, atte nañ ko ba yëf yi féete boor? Mariama Sagna ki ko rey, atte nañ ko ba pare. Donc parfois justice da parfois day am te duñ ko yëg. Léegi ñàkk a yëg boobu ñu koy ñàkk a yëg nag moo tax ñenn ñi dañuy jàpp ne impunité dafa am.
Mais nag affaire yi dafa gaaw de pas, parce que voilà, instruction bi suñ ko waree def, dugg ci le fond, war a dem tamit def reconstruction des faits, demaat ci appartement beeg yooyu yëpp, loolu dafa am temps bu mu laaj. Peut-être que li nga xam ne mooy opinion bi wala boog Sénégalais yi, côté boobu la ñuy posé wu ay questions.
Saa waay, ma ne la c'est le jub jubbanti dans le secteur de la justice. Lañ doon gaaxaw di gis ci Macky Sall, même buñ la boo innocent wee sax, ñu gis preuve lay setal sax, malgré tout dañ lay tey kaso.
Mais loolu ça va mënu woon continuer tamit. Il fallait que justice bi opère ay changements à ce niveau quand même. Même bu fekkente ne wala dañu doon xaar ba ak dossier bi def 5 ans wala 10 ans ñu soog a jublu seen i mbir.
Dëgg la, loolu la gars yi tàmmaloon de, ay 4 ans, 5 ans.
xam nga dafa am Voilà, justement, mi ngi noonu, dafa am loo xam dañ ko tàmmoon a gis justice di ko doxee ci bu si nguuru Macky Sall, ba nga xam ne bu soppee ko amee rek dañuy jàpp ne changement am na. Dama ne la, la libération de Nabou Leye ne souffre d'aucune violation de la loi. Amul benn loi boo xam ne tënk na juge bi ne ko da nga ko fi téye, war a période téye période sangam soog ko bàyyi. Amul loi aussi bu koy tënk, bu koy wax ni tant que audition sur le fond wala jugement amul, mënoo ko libérer. Donc am na ci yu bëri yoo xamante ne daal vraiment, xam nga li taxoon ma ne c'est une leçon boo xam ne le juge d'instruction de bi yor dossier bi daf ko infliger à ses autres collègues. Je donne l'exemple d'un détenu bu nekkoon fële ca prison bu Ziguinchor. Détenu bu sant Camara. Benn waay la boo xam ne dafa am jafe-jafe ak yoon. Mu nekk prison bu Ziguinchor. Jabaram nekkul Sénégal, mi ngi France.
Mi France.
Moom waa ji, ay doomam fii la nekkoon Sénégal ak ay doomam. Biñ ko jàppee, puisque xale yi rek ñoo nekk ci biti, amuñ ku leen yor. Mu bëgg xale yi dem seen yaay pour seen yaay mën leen téye, mën leen jàppatoo, toppatoo seen scolarité. Xam nañ ne Sénégal, xale pour mu génn ci réew moom, foog mu am autorisation parentale.
Parentale, ouais.
Mais waa ji, monsieur Camara boobu, sàkku ci juge bi pour mu signer autorisation parentale, xale yi mën a bàyyeekoo Sénégal dem France fekk seen yaay. Juge bi bañ. Wax léegi bañ boobu noonu, au nom de quoi? Donc xale yi teg nañ leen injustice ci par rapport à des faits yoo xam dont ils sont totalement étrangers. Donc loolu mënuñ ko comprendre. En matière de liberté provisoire également, la plupart des gens yi koy bénéficier wu yëpp, il faut que ñu dem chambre d'accusation ñu soog leen a may liberté provisoire. Bu ñu ko njëkkee ñaan, à chaque fois dañu leen koy bañal. Donc moo tax tendance boobu ñu gisoon yoon di ko doxee, wax dëgg Yàlla, yooyu moom vraiment dafa war a nekk de vieux souvenirs. Wala parfois nit koo xamante ne dossier day am fenn kenn, ñu fexe kut ko kut ba jéem a taqal nit ki. Su Macky Sall nga doon gis nit day dem police wala gendarmerie pour porter plainte, ñu ne la lii c'est une mënoo ci porter plainte nit wala amul preuve bu ñu ko mën a toppee, mais malgré tout dañ koy jéem a fabriquer pour mu fexe ba couler nit ki. Su Macky Sall nga doon gis nit ku dem gendarmerie porter plainte, gendarmerie instruire plainte bi, gis ne kat li ñuy tuumaal waa ji amul wala lii amul benn connotation pénale bu ci am. Classé, gendarmerie classé dossier bi sans suite, nga ëlbati ko dem police, police fexe ba bañ arrêté nit ki. Fi nga doon gis. Donc yooyu nag moom dafa nekk ay pratiques yoo xamante ne. Pour tënk, man li ma jàpp ba jàpp ko ci l'affaire double meurtre bi mooy Nabou Leye, au début enquête bi, orientation bi mu njëkkoon jël baaxul woon, parce que dañoo fekk ku koo xamante ni amu gisaguñu woon preuve yu ko mën a accabler, ñu bëggoon kut ko taqal ko pour dugal ko ci dossier bi. Pour man loolu laa jàpp. Moo tax libéré bi ñu ko libéré nii, man jàpp ma ne am na ay preuves irréfutables. Bu ñu amoon ay preuves yu leer naññ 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 ne Nabou Leye moo rey, pour yow justice sañ nañ ko libéré?
Pape, da nga yëkkati lu am solo, parce que tollé bi mu amoon, maa ngi koy wax sànq, ak pression bi nga xam ne peut-être gars yi ñu ngi ko doon liggéey. Est-ce que du loolu moo tax des fois dañuy bëgg coûte que coûte rek ñu jàpp nit pour li nga xam ne mooy askan bi ñu am lu ñu teg seen loxo?
Waaw, xam nga loolu nag c'est une mauvaise chose. Damay faral di wax ni les enquêteurs ne sont pas contraints à une obligation de résultat. Ils ne sont pas du tout astreints à une obligation de résultat. Maanaam meurtre am na fii, wala sàcc am na fii, wala agression am na fii. Loi neew la yow enquêteur bi, police wala gendarmerie, par force da nga war a jàpp ki ko def. Non.
Absolument.
Ils ne sont pas contraints à une obligation de résultat. Mais gis nga Sénégal, am na ci yenn dëkk yoo xamante ne procédure mën na fa def 10 ans, 20 ans, 15 ans. Mais Sénégal bu par exemple meurtre bu amee, coûte que coûte il faut que ñu jàpp nit. Xoolal kaaw officier d'état civil bu Mbour bi ñu rayoon bi ma lay wax léegi ni. Xam nga enquête bi bu fekkonte ni ma xam nga Mor Seck dañ ko mujjee acquitté après 6 ans de détention. Bu doon enquête bi jëloon na précaution, toog observé, bañ a yàkkamte ki ñu jàppoon Mor Seck, nar ñu ko woon jàpp jamais. Mais parfois précipitation da ci am, bëgg a def résultat coûte que coûte daf ci am.
Absolument.
Donc loolu aussi ça pose problème. Donc vraiment il est temps de ramener les choses à leur juste proportion. Ñu xam ni les enquêteurs, ils ne sont pas astreints, ils ne sont pas contraints à une obligation de résultat. Procureur neewu leen par force jàpp leen nit de. Procureur nga xamante ne moom mooy patron police ak gendarmerie dans le cadre de la police judiciaire, neewul par force fu meurtre am wala fu agression am, par force jàppal nit indi. Loolu nag bu fekkente ne yow coûte que coûte da nga bëgg a def résultat dans les 48 heures, mooy pousser ñu jàpp ay innocent, mooy pousser également ñu jàpp ñoo xamante ne parfois du ci kii. Te Seydina Omar, bu ma la doon wax procédure affaire meurtre yi ñëw tribunal ñuy acquitter nit ñi, mais dafa bëri. Dafa bëri. À chaque fois j'aime donner l'exemple de Seynabou Seck bi nga xamante ne expliqué woon naa, benn xale bu jigéen la bu am 6 ans bu génnoon ànd ak frère am doon jàngi école.
Ñu taseeg benn samba boy ci mbedd mi, samba boy bi woo leen, yónni ko frère am bu góor bi ci boutique ba. Moom mu jël moom Seynabou Seck yóbbu ko. Ñu toog quelque temps gisuñ ko. Après ñu gis ne ndekete dañ koo rayoon, suul ko benn tool bu dekk fële ca Kër Ndiaye Lo. Benn xaj moo doon taxawàllu foofu ci tool bi rek, ba ñaari yoon sulli ko. Bañ ko sullee, xale bi fekkuñ ci moom bopp, fekkuñ ci moom ñaari tànk yi, mais caq bi nga xamante ne doon na ko sol ak couleur robe bi, ci la ko ay parents mënoon identifier ba xam ni kat kii seen doom la. Dossier boobu ba mu ñëwee, lu mu mësul te gis, dafa amoon jàppante bu avocat général bi yéegoon, c'était l'avocat général Djibril Ba. Dafa attaqué juge d'instruction bi defoon instruction boobu noonu, c'était l'ancien doyen des juges Mao Sémou Diouf, parce que l'avocat général Djibril Ba dafa ne musuma gis une enquête aussi mal faite. Mu ne yéen fekk ngeen xale bu jigéen bi ñu suul ko ci tool bi, ngeen dem jàpp borom tool bi, tëj ko, pare ci enquête bi, alors que mënoon nañ ko defee feneen, ñëw suul ko fii. Lan moo tax enquête bi ratissé wul large?
Absolument.
Loolu incident bu bëri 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 la boobu UMS moo mujjoon intervenir pour calmer yu mel noonu. Donc yu mel noonu également dafa nekk loo xamante ne vraiment war nañu xoolaat également enquête yi, naka lañ koy gën a kii.